Dikkati naa ak lu mën a am. Pastef moom ñaabar ñaabaree na projet de loi am. Tribune yéen kaay naan man yóbbu ci digg table Assemblée nationale. Yéen kaay bi média bi naan man tension, Pastef ci boppam dafa imposé ñu yër nag proposition de loi boo xam ne def nañ ko. Moo ne day moom ministre Bamba Cissé woote nag waxtaan ci code électoral ba, waaye dañ ne ko fa ñàpp. Tribune naan man ñaabar ñaabar jubale assemblée riig fa nag seen proposition de loi, fas ko yéene woteelu ci réew mi. Moo tax yéen kaay bi naan ak lu mën a am ci réew mi, Pastef moom joxul benn importance consensus, ndax waxtaan bu amoon mënees naa xool ay porox ndoll yoo xam ne mën nañ caa juboo ngir nag soppi loi électorale ba, waaye loolee moo amul. Comme nag dañ doon waxtaanee ak maître Bamba Cissé lu jëm ci changement loi électorale yi, moo opposition koo doon bés boo demee gis ak maître Bamba Cissé, lan ngay wax ak moom, yow acteur politique bi? Moom yéen kaayub des médias bi mooy samp laaj ba tey. Ah, ma nga naan waxtaan ci boppam moo war a jiitu lépp lu jëm ci soppi nu ñuy wotee ci réew mi, lu ko mooy ay contestation électorale képp lay indi. Sud Quotidien naan man modification goo xam ni ci tension la nar a amee. Article L29 ak L30 bu code électoral bi leen bëgg a suppi. Assemblée nationale nag takku ba dëgër, fas ci yéene waxtaan ni ki ëllëg ay réforme institutionnelle yoo xam ne ancien ministre di président bu mouvement Ànd Nawle Abdou Fall ma nga naan tension, ah, nan xàll yoon ci wàllu démocratie loo xam ne lu bees peq la. Ma ni la ñi nga xam ne ñoo yor nguur ak ñi nga xam ni it ñooy acteurs yi, ñu mën caa tolloo déggoo ca ba maar di Italie. Source a naan man dara fi mu ne xàllal nan yoon wi Ousmane Sonko ngir mu ñaabar ñaabari dem bokk 2029. Commission des lois moom adopté nañ ci majorité barki démb samedi proposition de loi bee. Le Quotidien naan maan moo ne day dossier Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ci boppam dafa nuppigul. Yéen kaay bi naan maan mémoire dossier ba laa la jëmale, ay argument yoo xam ne ancien ministre bii di Mame Mbaye Niang def na ko ngir duñu ubbiwaat procès mbaak Ousmane Sonko. Plainte na it moom Mame Mbaye Niang jëmale ci Ousmane Sonko. Plainte moom Mame Mbaye Niang jëmale ci Cheikh Diba. Plainte moom Mame Mbaye Niang jëm ci Yacine Fall ci faux, usage de faux. Booba Tribune yéen kaay bi des média bi naan maan bu ñii di gàmmu day ñeneen a ngay raas dem ci influence goo xam ne am na ko kitam engagement am. Bougane Gueye Dany, Rassemblement des travailleurs yu réewum Sénégal ñu licencié leen, ñoo ko sargal ba mar day taali, honoré ko. Ña nga naan kon Rassemblement des travailleurs yu réewum Sénégal ñoo la décoré ndax sa engagement waaye tam sa professionnalisme ba maar day taali. Ci week-end bi yéen kaay bi naan man ca place de l'Obélisque, ci bëccëg goo xam ni it mouvement Y'en a marre moo ko organisé woon ci temuk taxaw saytu, ca lañ profité ñoom waa RTS gii di Rassemblement bu travailleur bu Sénégal rafetlu parcours bu Bougane Gueye Dany ba, waaye tam influence nga xam ni am na ko niki noonu engagement am, soobu loxoom ci lépp loo xam ne mi ngi bax ci réew mi ak bitim réew, ànd ci ak professionnalisme, impliqué loxoom nag ci lépp loo xam ne initiative la, rawatina nag gu soxal liggéeykatu Sénégal nga xam ne dañ leen ne acca ña nga jël raaye ga jébbal ko délégation bu Gëm Sa Bopp ga fa teewoon. Te naan kon Bougane tenkiw lay dégg ci réew mi. Suur soo naan maan ak lu mën a am ci 2 at yoo xam ne def nañ ko ci gouvernance day apte, ma ngay xam leen ni rupture daal am na ci réew mi ba maar day taali. Ña nga naan tension ñoom waa apte, recette budgétaire yi ci réew mi daal dina yokku, lamb daj la fi mu ne puus nañ ko ba 12,5 %, mu yegg nag ci 4372 ci milliards yu teg. Te lii régime bu yees baa ko fa dardaree jëme de, 500 ci ay milliards derrière ñu fay ko, bokk na ci 250 yoo xam ne secteur privé ba lañ ko fay, 22 millions yu teg ci tukkikat. Yéen kaay bi naan maan 2025 bi am na ci BRT ci teer ba 23 millions yu teg, ci téeméer boo jël 97 ya ponctuel, zéro retard, zéro accident it. 2000 jàngalekat recruté nañ ko, 54 ci millions bari bu pétrole ak 3 millions yu mètre cube yu gaz amal nañ ko ci fin d'année 2025 bii. Budget bu campagne agricole ba ñu yokk ko, jëlee ko ci 120 jàllale ci 130 ci ay milliards. 2660 ci hectares yu périmètre ñu irrigué ko, 47 ci ferme agricole ñu jot ko, lu toll ci 17 000 ci hectares ñu aménagé ko. Jiw gi ñu defar ko ci réew mi, jotit 405 ci bergerie, 120 ci ambulance médicalisée ñu andi ci réew mi, 2500 ci agent ñu recruter leen ci wàllu wér-gu-yaram. Booba Abdoulaye Bamba Ñing, président bu FPR yoon wi, ma nga naan leen tension ak lu mën a am fi mu ne suñu réew maa ngi biiju ba maar day taali. Fi mu toll nii le temps est grave, suñu république baa ngay biijoo ko ba ñartiku ba maar day taali. Abdoulaye Bamba Ñing ci yéen kaayub des médias bi naan leen tension ci jamono ji nga xam ne recomposition politique, waaye itam askan wi di xaar lu kawe ci yéen, faaw ngeen joyanti rek ci assemblée générale goo xam ne dajale nañ ca sage yu parti ba, responsable politique ak militant ni ki noonu ndaw ak sympathisant ya wax nañ ci li nga xam ne moom la réew mi tàbbi fi mu ne, te naan sénégalais yi ak lu mën a am nañu préserver vivre ensemble bi, ndax réew muy biiju la ñu nekk. Sunu souveraineté ci boppam tàmbalee faasew ba maar day taali, sunu askan tàmbalee dute ci seeni institution, xale yi toog ak seeni naqar ba maar day taali. Direct News naan maan waxtu woowu de ci coowal indemnité impayé laalee titre foncier numéro 375 DP 246 DP. Yéen kaay Pape.
Jogoy fay baa nga naan maan ña waroon donn ña nga leen di témboo di leen réeral ba maar de Italie. Directeur bu domaine lañu ko ji agent judiciaire bu état bu réewum Sénégal. Seen wax ja ci boppam jëmul cëgg jëmul nguy. Réer ba maar de Italie kay la ñu nemmeeku ci réew mi. Ay instruction présidentielle am na, yu ministre bu finance am na, yu directeur bu domaine am na, terewul ndàmpaay yéen warloo woon ak héritier yi ba nii kenn fayu leen ko. Ay lenteur administrative yoo xam ni maar de Italie, wala it ay blocage yoo xam ne ci yaama neex la am. En tout cas coow lii lëndëm na lëndëm goo xam ne xam la ca biir sax mani la dafa jafe. Lu ëpp 20 at a ngi nii ndonoy dem si Yàlla Mamadou Combaan ak ndem si Yàlla Maguette Sène, niki noonu ndem si Yàlla Racine Fall di souffrir ba maar day taali si seenub réew, te laajunu lenn lu dul yéen kaay bi naan maan seen ndono. Directeur bu domaine saisir nañ ko ci bataaxal laataa moom receveur bu domaine bu Pikine ngir ñu diligenté nag lu ni mel. Lu ni mel it jébbal nañ ko receveur bu domaine bu Ngor Almadies ngir ñu defar nag attestation de non paiement yu indemnité yooyee. Furaas daal di xiddeem 17 weeru novembre 2025 la woon. Ci temps yéen kaay baa nga naan maan dossier ba ci boppam moo bloqué wu. Collectif avocat ba di ko naqarlu ba maar de Italie. Booba Tribune yéen kaay naan maan ak lu mën a am, Pikine moom ña nga mobilisé wu ba maar de Italie, te dara waralu ko lu dul libération bu maire bii di Mamadou Gueye. Ci samedi gii ci Jidda Caaroy Kaw, fa nga xam ni it mooy makkaanu Mamadou Gueye, amal nan ab mobilisation sako ab libération sans condition bu ancien directeur bu domaine ba. Ña nga naan ma nga cib kaso ay ayu bës a ngi nii ci loo xam ne tegunu ko fenn. Mbay Seen, maire bu commune bu Caaroy Gare, Amadou Diarra, maire bu commune bu Pikine Nord, Pape Gorgui Ndong, ancien maire bu Pikine Ouest, Rama Maki Abdoulaye Ndiaye, responsable APR lanu, Biram Faye, ñoom ñëpp teew ca diwaanu Pikine ngir ñu libéré nu mu gën a gaawe maire bii di Mamadou Gueye. Te naan buñ ko deful nag, à tout moment luñ gis dafa mel ni ñooma waxtu woowu moom porox ndoll la Kaolack di xool ngir ab développement am. Yéen kaay bi des média bi naan maan en tout cas moom Baye Ciss proposé na leen ab yoon, te Kaolack it validé na ko ba maar de Italie. Xalif bu Medina Baye ne tëf Baye Ciss ñaanal ko ci plan bi nga xam ne teg na ko ngir redresser Kaolack, waaye tam ngir Kaolack amuk développement. Tribune naan maan ci gaaw gii ci kër gan te la Baye Ciss présenté téeréem bi nga xam ne moo war a développer Kaolack diggante 2027 jàpp 2031, génne Kaolack ci urgence gi nga xam ne ca la tàbbi, dugal ko ci émergence goo xam ne maar de Italie, feuille de route goo xam ne ci 5 at yi dees na ñaabar ñaabare yikki Kaolack ca kaw. Baye Ciss nga naan du sama plan, plangu Kaolack gépp la, ndax nag Kaolack mënta avancé te amul loo xam ne moo ne ci kanam di nu wan yoon. Ci téeréeb 669 page yi tënk na ko ci loo xam ne mooy jëmale Kaolack kanam. Bokk na ci Kaolack hub économique, yeesalaat port ba, defar ay zone économique ngir PME PMI yi, ay usines yoo xam ne dees na fa defar gerte, waaye tam centrale biomasse yu 15 yu mégawatt la. Xalif bu Medina Baye Cheikh Mohamed Mahi Ibrahima Niass naan kon plan bii plan bu sérieux la, te it nar naa indil Kaolack mbégte. Booba Les Échos yéene kaay naan man société Global Média bi nga xam ne mooy Touba TV, juróom-ñaar ci employé ña nga dar daree mbakki yu fay tribunal du travail lañ ko yóbbu. Audience ba yéene kaay bi naan maan 5 fan ci weeru mai bii la war a am. Booba tribune naan maan ci réseau spécialiste bu commande publique Rescop, Alioune Badara Bey fal nañ ko njiit, def ko njiital réseau sénégalais bu spécialiste bu commande publique. Ci assemblée générale bu mujjee am lañ ko fale. L'Observateur waxtu woowu naan maan Air Sénégal day ma ngay biiju ba maar de Italie. Soo moytuwul nag exploitation ga ci boppam mooy dakk waxtu wa nga xam ne tempête bu kérosène ak wàllu finance ma nga am. Yéene kaay bi naan maan fi mu ne boo moytul Air Sénégal ak taxawi ndeemit moo cay topp. Booba Laas yéene kaay naan maan Sénélec day fi mu ne def na jéego, jëndaat nañ West Africa Énergie. Lii ko di jee waxtu woowu naan maan association No Stress Land dem nañ yóbbu réconfort, waaye tam soutien matériel soxna yi nga xam ne ñoom lañ tëj ci camp pénal Liberté 6 bii. Yéen kaay bi naan maan ca ba suñuy duppee No Stress Day lañ ko defee, ñu ànd ki soxna waaye tam artistes yi nekk fii ci réewum Sénégal, bégal soxna yi waaye yóbbul leen it lees jëfandikoo ca biir kaso ba. Dakar Times waxtu woowu naan maan commandement militaire ca Mali day dañu koo décapité ba maar day taal yi. Ma nga naan maan chef bu junte Assimi Goïta këf nañ ko nag, waaye daal kaaraange bu Mali fi mu ne mi ngi ci loxo yu sew, dara ca dëgërul. Ministre de la défense ba Sadio Camara faat nañ ko. Général Madibo Koné, chef bu renseignement, kenn gisu ko. Niki noonu it Omar Diarra, chef d'état-major général bu armée ba. Ci waxtu woowu Africa Corps daw na ki dal bàyyi ay positionnement am, jébbalit arme yam yoroon rebelle ya. Fi mu ne yéen kaay bi naan maan ay wa moom day gën a xóot rek waaye du sedd. Les Échos yéen kaay naan maan waxtu woowu sëy yi tas mi ngi mel ni tulleeg maale ci Ndakaaru. Weer wu Yàlla sàkk fii ci Ndakaar 400 ci sëy dina fi tas, te 100 boo jël ci procédure ba 80 yee ci Soxna yi lay jóge. Lay wa ca ëpp moom moo di jëkkër ya yoru leen. 100 boo jël 20 ya nee nañu seeni mbokk ñooy dugal seeni loxo seeni sëy ba tas koog lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm teen doog jàmm. Dikkati na ab fraude yi ubbeekoo tina ci combaxtal ndaw nguur ga la ko di jee la ko di jee xëye ma ko Tribune yéen kaay naan man tension, président Diomaye ci boppam la ñu wàññi dooleem ba maar de Italie. Fi mu ne moom Ousmane Sonko dafa xàll yoon wi rek, ñaabar ñaabari kay daal di jàll. Yéen kaayub des média bi naan man ñeent ci loi majeure la ñu teg, lépp nag ngir réformer état bu réewum Sénégal. Waaye président ca néew doole néew doole ba maar de Italie. Yéen kaay baa nga naan man Ousmane Sonko ñàkk jàll kenn téyewu ko ci réforme yi. Président mooy déterminer gannaaw concertation ak premier ministre politique de la nation. Moom premier ministre mën na présider conseil des ministres, te à tout moment mën na déléguer présidence bi premier ministre. Réforme bu code électoral bi nag, yéen kaay bi naan maan fi mu ne nag moo yëngal gësama, moo riitambale diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye ba maar de Italie. Le Quotidien naan maan frog yees moo ubbi ku kenn mënu ci dara. Modification code électoral beeg réforme politique yi moo andi lii. Président jokkoor ma joo jokkoor leel ak ñun askan wi ñeenti avant projet de réforme. Assemblée nationale waxtu woowu niki tey dies na daje ci plénière nag, lépp nag ngir jënjax avenir politique bu Ousmane Sonko mu mën a bokk 2029. FDR naan dara, ndaje gën waroon amal ak ministre de l'intérieur 30 fan ci weer avril gi dàq ba jëmmi jamono. Mamadou Lamine Massaly naan mënuñu nuppi de, déedéet, li am ci réew mi kay wax la àndal ba maar di tàlli sàllal ñu ko tësër duñu woddu. Sud Quotidien naan maan loo ci manti dégg di waxtu réforme yi moo jot ci réewum Sénégal. Réforme suba ngoon guddeeg bëccëg ni ki démb ba tey moom la ñuy waxtaanee ci réew mi. Laas naan man en tout cas président Diomaye moom moo suppi lépp, laal na ca code électoral ba cuppite, parti politique yeeg cuppite, conseil constitutionnel cuppite. Laas naan maan ca waxtu woowu moom Mimi Touré ma nga naan waa Pastef seen loi ba nga xam ni moom la ñu war a yóbbu tey ci assemblée nationale nan ci deltu ginnaaw. Walf Quotidien naan maan loo ci manti dégg avant projet ak proposition de projet fi mu ne ñooy mbii coog mballoo ci réew mi. Waaye moom président dafa cuuj maas courant Ousmane Sonko. Maître Abdoulaye Tine naan leen dara de, yéen a ngi ñaabar ñaabari duñu forcer loi bi jëmale assemblée nationale, waaye bu nuppee ci contentieux képp lay mujjee. Société civile naan Pastef deltu leen ginnaaw ci proposition de loi bi. Conseil constitutionnel fi mu ne mooy arbitre ba, moom la ñuy joxati sifflet bi rek. Yéen kaay bi naan maan mu nar a atteeti rek. L'Observateur naan maan en tout cas big bang politique daal le président Diomaye def ni ki démb. Te yéen kaay Futurs Médias bi naan maan maa leen di tënkal de la nga xam ni moom la président bëgg ci coppite yi ci réewum Sénégal. Léegi boo nekkee président ci réew mi, mënatoo nekk leader parti politique ci réew mi, mënatoo it jiite coalition ci réew mi. Kon kay parloo moom dootoo ci bokkati abadan, xanaa nga ba jiiteetoo réew mi. Premier ministre it mën naa jiite conseil des ministres. Li wane ni kon dogal ya mën naa jóge fu ne à tout moment. Léegi laataa ngay retirer fiche de parrainage, caution ba moom da nga koy joxe ba nuppi. Te ngir mën a raasaatu lenn ci politique ci réew mi, 5 % ci parrainage da nga koy am, wala nga am benn député ci législative ya, wala benn siège principal, wala yi trois sièges ci diiwaan yi. Seeni léegi moom képp mooy organe bi nga xam ne mën naa organiser ay élection ci réew mi. Fi mu ne DG ak Sénat moom tàbbi nañ géej fa looxu fatte. Assemblée nationale rôle contrôle am renforcé nañ ko. Lan ca bëgg mooy rééquilibrer rapport yi diggante pouvoir exécutif ak législatif. Bulletin unique ca urne ya lañ ca bëgg dëxëñ. L'Observateur naan maa ngi ci tënk lii le président bëgg moo amuk cuppite ci réew mi. Tribune yéene kaay naan man loo ci manti dégg di réforme yu parti politique bi, Ndiaga Sylla ma ngi ca gis ay insuffisance goo xam ne e ma nga ca avant projet de loi bi te ñaabar ñaabar yàq képp lay def. Les Échos yéene kaay naan man en tout cas moom président Diomaye raxasu na ba set wecc ca majorité bu Pastef ba. Ni ki démb publier na ay réforme constitutionnelle yi nga xam ne ca la bëgg a tàbbi moom président. Yéene kaay bi naan man waxtu woow it moom Pastef fi mu toll nii ca gël gu yem lay demee, ma nga wéer ci bëgg-bëggam ci modification L29, waaye tam abrogation bu L30 bu code électoral ba. Fi mu ne ñëpp àndandoo sayandoo ci kaw Pastef ba maar day taali ña ngay daanu rab ca kawam. FDR boycotté na dialogue ba ak ministre de l'intérieur. Diomaye président xam le ni ab forcing leen bëgg def ci réew mi, ña ngay alerter ci risque bu rupture démocratique bi nar a am ci réew mi. Société civile naan lii nga xam ne war nañ ko yóbbu ci assemblée nationale nañ ko dàq ba jëmi jamono. Réforme yi nga xam ne opposition société civile moom lañ bëggoon, présidence ñëw na ali ñëw ci ak ñoom. Te kat présidence ma ngi ko def keroog ba nga xam ne nee nañu suba la ñuy def plénière ci assemblée nationale ngir soppi article 29 ak article 30. Mu Njaay Cissé naan tension, réforme yii nga xam ne waa Pastef yóbbu nañ ko ci assemblée ànd nañ ca, waaye bu ko président de la république bootoon mooy gën. Benn kan kese ñaabar ñaabar yóbbu ko mënta nekk. Mimi Touré naan loo ci man ci dégg lii président partagé dañu koo séddoog ñépp ba Malick Ndiaye Ayib Daffé ma ni la bokk nañ ci processus bañ ko doon taxawale. Maître Abdoulaye Tine naan mënuñoo wax consensus waxtu wa nga xam ne da ngeen ànd yéen képp seeni mbir doxal ko. Source a naan maan foofee loo ci man ci déggin Mimi Touré dafa taxal El Malick Ndiaye ak Ayib Daffé ba maar day taali. Vox Pop naan maan loo ci man ci déggin arène politique bi fi mu ne yëngu na yëngal gësam. Coup politique yaa ngi dalee fu ne kurpañ ci wàllu politique ku ci ñàkk.
Ñàkkul ba nit kanam gu niw yi mën na caa génn à tout moment. Teel teel gaa ngi mel ni tulleeg maale. Vox Pop naan man réforme en profondeur jëm ci système politique bu réewum Sénégal fi mu ne ci la ñu président tabbil. Moom président bàyyi ba démb ca ngoon mu balancé ñu ñeent avant projet yoo xam ne man ko def keroog ba ñu ne tey ca assemblée la ñuy plénière ngir modifier code électoral ba. Yéen kaay bi naan man terewul député yi Pastef yi ñoom ña nga naan dara lii nga xam ne sumb nañ ko ba nuppi foot set weer, duñ ca deltu ginnaaw tey, duñ ca deltu ginnaaw ëllëg. Proposition de loi bi ci boppam dañu koy jàllale fayal laaxu. Mu Njaay Cissé naan leen bàyyi leen forcing gi, nañu waxtaane lii. FDR naan lu ñuy waxtaan moo fi amul. Suñu waxtaan ga ak maître Bamba Cissé jàppoon nañu dat, deltu nañ ca ginnaaw. Waa FDR naan maître Bamba Cissé ñëwuñu, yeblewuñu, te naan avant projet bu président Diomaye bi it engagé wu leen. Direct News naan man loo ci man ci déggit, bataille timing moo am ci réew mi, coalition Diomaye président contre Pastef. Yéen kaay baa nga naan man mbootum suuf moo am ci lii de, bataille d'agenda ci boppam moo tàmbalee am ci réew mi. Maître Tine naan 92 ak tey lépp lu nu soppi ci wàllu politique ci réew mi dañu koo waxtaanee. Laaj ba taxaw moom mooy kay lan moo tax coalition Diomaye président bàyyi ba démb mu xamle nag avant projet bi, te xam ne tey guddi guddi naaj naaj député Pastef ya moom dees na dem ci Assemblée nationale wote ji proposition de loi ba. L'Enquête quotidien naan man moo taxit consensus ak forcing moo am ci réew mi ci itam. Le Soleil yéene kaay naan dara, révision constitutionnelle ak modernisation bu système politique daal la ñu président andil. Ci ñeent ci ay loi la ci président bëgg jaaree ñaabar ñaabari kay tàbbil nu ci li gën ci wàllu politique ak yorin ci réew mi. L'évidence yéene kaay naan man réforme institutionnelle yooyee, Mamadou Lamine Massaly ma nga naan manil ab loi la goo xam ne dañu koo bëgg imposer te amul concertation, te dérive yi dee si noppian. Ci Le Peuple quotidien mu ñuy xamal moom Mamadou Lamine Massaly naan ña nga nekk ci waxtu goo xam ne lépp ngay mbàpp di nërmeelu ci réewum Sénégal, mënuñoo nag nuppi ci li nga xam ne ay dérive la. Te ba nga naan classe politique bi bu leen dem wuy ji ndaje moo xam ne xam nañ la nu bëgg, wax nañ ko te ñu ngi koy def ba nuppi. Ku nekk na jël ay responsabilité am nii, xam fa ngay teg sa tànk ëllëg. Gannaaw vote ga it ku ne xam fa ngay sàllar ñi ko képp. Démocratie kenn du xëy rek ne am na cim réew, dañu koy tabax, te tabax gi nag day ànd ak dégloo, boole ñëpp seenug loxo ci biir tabaxum démocratie gi. Du ci forme la ñuy garantir justice, waaye tension ci pratique gi dong la ñuy garantir justice. Tribune yéene kaay naan maan waa kos waaye tam parti politique yi ña ngay naqarlu processus électoral ni muy amee ci réew mi, waaye tam démarche gi nga xam ne ku ne daa fëgg dënnam jaar say yoon te waxtaanoo ak kenn, neen duñ ci ànd tey, duñ ci ànd ëllëg. Ci yéene kaay des média bi moom Thierno Diop, journaliste ba ci Tribune libre ba, ma nga naan lui et moi saison 2 ga la ñu tàbbi fi mu ne ci temps ci réew mi, diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko. Fi mu ne ubbi leen grand théâtre képp, Thierno naan moo ca des. Thierno nga naan kenn mës ta gis lu ni mel rek. Tribune naan maan ku bëgg it mën naa la fàttali de, ay député ci boppam dañu leen convoqué ngir modifier code électoral ba. Waxtu woowu président mel ni ku jël baaraamu joxoñ ba, mel ni ku ñaabar ñaabari jëmaleel ko Pastef, joxoñ leen di leen joxoñ nag ci forcing procédural goo xam ne ci leen tàbbi ci temps. Moom président nga ànd ak ñoom ci tempo tempo. Yéen kaay des média bi naan man Pastef ci accélération. Laaj ba mooy ca cappaandaw ga kan moo cay am dëgg ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa wiiri wiiri jaari ndaar yak lu mën a am. Tribune yéen kaay naan man yóbbu nañ ko ci Assemblée nationale. Pastef acté na forcing lu mu miti miti jàllale nañ seenug loi ci Assemblée nationale ni ki démb. Yéen kaay des média bi naan man tension, réforme bu code électoral bi ni ki démb Assemblée nationale adopté na ko, donte président Diomaye àndu ca. Yéen kaay bi naan man adopté nañ ko. Ministre Amadou Ba mel ni ci Vox Pop ku naan Tribune yéen kaay déet déet déet. Yéen kaay des média bi naan man may ma yëg li man ma naan ko ay ca mu naan man Pastef mani la forcing am ci boppam la daal di amal ci réew mi. Bëgg-bëggu président Diomaye, gëm-gëmam la sànni na le salfaañe ko, def la mu bëgg moom Pastef doxal ko ci réew mi. Aïssata Tall Sall xam le ni dees na ñaabar ñaabari kay saisir Conseil constitutionnel, ndax ma nga naan loi bi tension, loi bu dangereuse la ngir sunu démocratie, waaye itam boo xam ne mën naa salfaañe sunu république à tout moment. Rax ci dolli moom yéen kaay des média bi naan Aïssata waxul, benn député waxul, maa wax, maa maye bi de tension, naan leen Conseil constitutionnel de à tout moment mën na invalider loi bu Pastef bi. Walf Quotidien naan man am doole jaay ko moo am ni ki démb de, dictat bu majorité bi daal moo dox ni ki démb ci Assemblée nationale. Modifié nañu code électoral ba bal tàkkul sagar xeeñul. Aïssata Tall Sall naan la ñu dese daal def nañ ko mooy ñaabar ñaabari ca Conseil constitutionnel, attaqué ji fa bile loi. Sud Quotidien naan man ni ki démb de ci Assemblée nationale adopté nañ réforme code électoral ba, vote massif boo xam ne daanaka dammate la def, yàqate kay caxat-caxatee ba maar day taali. Le Quotidien naan man déet, ni ki démb kay Pastef ci boppam moo dicté loi am, modifié article L29, tabbal géej L30 ba, proposition ba large majorité daal di koy wote. Maître Bamba Cissé naan taxaw fii di wax naan Ousmane Sonko mën na doon candidat am déet, fi mu ne weesu na de, lii sunu ginnaaw la nekk. Aïssata Tall Sall naan leen loi bu dangereuse dong ngeen fi tëgg, te Lii ngeen fi voté. Les Échos yéene kaay naan man en tout cas moom Pastef saax-saaxee nañ ko ba maar day taali ni ki démb ci Assemblée nationale, mu bara ca woteem loi ba nag wane ñàkk juboo goo xam ne maar day taali. Yéene kaay bi naan man Cheikh Bara Ndiaye darati ci kaw président Diomaye rek, yekk président bu réewum Sénégal keteme. Député bu Pastef bii di Félicité Sarr attaqué Cheikh Bara ba maar day taali, naan kon sa président danga koo war a respecté te mooy dëgg. Aïssata Tall Sall naan dara, wote nañ seenug loi waaye ñu nag ñoom ba Conseil constitutionnel. Source A naan man Pastef daal loo ci manti déggit réhabilité na Ousmane Sonko, bokkuloo waat ko ci élection ci réew mi. Opposition bi mer ba futu, sànni mbagg, ñaabar ñaabari, ñu naan leen fu ngeen jëm, ñu naan xanaa dem kalaame ji ca Conseil constitutionnel. Opposition baa ngay waaxu di dem fa rërëw, ña nga fas yéene dem kalaame ji. Pastef amul nuppalu, jël loi ba nag tàbbal ci loxol conseil ba, naan leen atte leen te ngeen tàbbal loi bi géej. Le point ci naan maan loo ci manti déggit moom Ousmane Sonko am na loi am. En attendant ñuy xam président Diomaye lan lay wax ci bile loi, waaye tam Conseil constitutionnel it lan lay wax ci bile loi. Vox Pop jox kàddu ministre Amadou Ba, ma nga naan tension, lan la président di wax ci bile loi? Fan ngeen teg ni diggante exécutif bi ak législatif bi dafa am jafe-jafe? Mën a nekk leen ay nit. Loi boo xam ne teg nañ ko ci réew mi, waxtaane ko ci réew mi ba yóbbu ko Assemblée nationale, président de la République yeeyu ci yàbbiwu ci, deful génn ak opposition jëm ci gile loi. Phase bu ne loi bi jaar na ci laataa muy dem Assemblée nationale, moom président defu ci génn ak opposition. Kon kay seen njort na rafet ne président bii bu ci àndul woon dina ko wax, waxul da caa ànd, ndax texte bii nga xam ne ni ki démb wote nañ ko ci Assemblée nationale ak la nga xam ne proposé nañ ko barki démboo Njaay ngir soppi code électoral ba, jëlal sa ñaari baaraamu joxoñ dendale, ma ne la kiif kiif amul woroo. Vox naan man loo ci manti déggit ni ki démb loi ba jàll na ci Assemblée nationale, na mu jàllee sax dama ko ragal, yomb lool. Député bu opposition ba résisté nañ ba maar de Italie, ña nga ñaabar ñaabari fas yéene kalaame ji Conseil constitutionnel. Jimo soir ak Anta Babacar Ngom naan président Diomaye dama ni la seelal Assemblée nationale ci weeru décembre gii mooy dëgg, ndax nag yebee la ngi xeeñ ci réew mi. Ayib Daffé naan leen loi bi moo gën ci sunu askan, loi bee gën ci sunu système électoral, loi bi moo gën ci sunu système politique. L'Enquête naan man loo ci man ci déggit loi ba moom ñaabar ñaabari na tranché nag ngir Ousmane Sonko. Ci 160 ci député, 130 ya ma ni la wote nañu Pastef, te 130 ya nekk ay député Pastef, 128 daal dina ñuy wote loi bi nga xam ne ragg na Ousmane Sonko ba mu set, dugalaat ci système élection ci réew mi. Fi mu ne xel yee lambeer dëgg-dëgg ci position président, ña nga naan koon moo président sab taxawaay ci lii lu mu laas yéene kaay naan man loo ci man ci déggit moom maître Bamba Cissé ma nga naan loi bii ngeen bëgg a jël jiiñ ko Ousmane Sonko, ma ni la du ca lenn, ndax Ousmane Sonko it mën na bokk ci élection ci réew mi. Maître Aïssata Tall Sall ci la Témoin yéene kaay naan kon maître tension, ah coowal contumace lii nga xam ni fexe nan ba faase ko, kan mooy borom fii ci politiciens yi? Ma ni la kan moo fi am wàllu contumace? Bàyyi leen seen xel yi ngeen foowe loi bi, loi Ousmane Sonko, lii mooy dëgg. Léefo naan man loo ci man ci déggin moom Pastef réhabilité na Ousmane Sonko ba maar day taali. Tribune yéene kaay naan man waxtu woowu day moom Farba Ngom niki démb génn na, fi mu ne droit ci boppam moo taxaw ci combaxtal ndawuk réew mi, yikki ñaari loxoom naan am naa ndam. Waxtu woowu yéene kaay bi naan man Pape Malick Ndour day ñaabar ñaabari nan tàbbal kaso. Pape Malick Ndour naan justice amul budul bu borom bi, te naan bu dee ñama siqal langu politique bi ñuy samay wujju dëgg-dëgg ci politique lan namm ci man du leen lu dul tàbbal ma kaso. Pape Malick nga naan dama koy def, dama koy def ci dignité ak personnalité. Laas yéene kaay naan man loo ci man ci dégg ci coowal 125 milliards ya, Farba moom yikki nay loxoom ca kaw libre. L'Observateur naan man beneen guerre la Farba Ngom tàbbi, moom moo di ab non-lieu boo xam ne moo koy setal wecc ci coow lii nga xam ne Farba nga naan taquma ca, laalewu ma ca. Yéene kaay bi naan man te def nañ ko ab star politique rek moom Farba Ngom, damat nañ ko ba maar de Italie, waaye star politique a ngi. L'Obs naan maan waxtu woowu Pape Malick Ndour donte defal nañ ko ticket ba ko yóbbul kaso, niki démb day ma nga fanaan te résidence surveillée. Les Échos naan maan Farba Ngom 14 weer toftal ci benn fan nekk na ko ci détention, moo taxit niki démb këram nit xaju fa. Macky Sall woo na ko téléphone. Vox Pop naan maan daanaka weccoo niki démb la Cour suprême daal di def, libéré na Farba ni yoor Pape Malick yóbbu kaso. Pape Malick ni ca tonee ci yéen kaay bi mel ni ku naan cim waa nguur gi, naan leen bu dee da ngeen bëgg ma yenu croix bu diis bi dinaa ko def de, dees na ko yenu ni Yeesu Krista, ndax ne moom ma ni la set wecc laa def, taquma tey defuma lenn loo xam ne dees na ma ko xeebee, tey génn ñaan képp laa soxla ci yéen. Bu dee Pape Malick moo def na ma xete kaso ba, waaye bu dee deful na ko borom bi àttee ñii ko taxal. Le Point ak ci naan maan Pape Malick nga fëgg dënnam te naan taqewu ma laaleew ma. Le Soleil yéene kaay naan maan waxtu woowu de initiative sunu champion président de la République taxawal na ko, daal di nag baliser terrain ga. L'Observateur naan maan président Diomaye day ma nga wëri Matar Cissé, Aminata Niane ak Amadou Ly Mbaye ngir structurer nag gisam ak bëgg-bëggam ci koom ci réew.
Sénégal. Ci koom googee, Tribune yéen kaay naan man Sénégal lebati na lu toll ci 68 ci milliards. Sénégal levé na ko ca marché à titre public. Booba Babacar Ba, Forum du justiciable, ci yéen kaay bi ma nga naan statut bu ministre conseiller Waly Nar Diop àndul ak président bu ARCOP. Tension, mënoo nekk ministre conseiller ba pare bëgg jiite ARCOP. Booba yéen kaay bi des média bi naan man Ndella Madior Diouf am na liberté provisoire, donte nag ak wér diggam ña ngi koy xaar 26 ci weeru mai bi. L'Observateur naan maan moo ne day procureur 5 atu kaso la sàkku ñu tëj ko Ndella Madior Diouf. Terewul waxtu woowu moom Ndella daal génnee nañ ko kaso. Booba Libération yéene kaay naan man coowal borom ñaari tur yi day ma ngay gën a rëy ci réew mi. Fi mu ne téléphone banquier ba moo tàmbalee wax naay. Yéene kaay bi naan man niki démb jàpp nañ koy liggéey ci port autonome bu Ndakaaru, mu boole ab collègue am ga mu bokkal port ba, boole it geneen waay goo xam ne sandarma yi ñaabar ñaabari nan dem jëlu ko. Niki démb it yéene kaay bi naan man jàpp nañ ab vétérinaire, jàpp nañ koo xam ne day jouer théâtre ci réew mi. Maanaam ci lim daal juróom benn niki démb ci jàpp am na ci coowal borom ñaari turi ci réew mi. Liwe naan maan booba day am na waay soo xam ne ci Facebook bi la nekk, da lay jéem a doxaan doxaan lu dig la takk, su la iree ba nga ñëw soxlawul lenn ci yow lu dul sàcc sab téléphone. Booba Les Échos yéen kaay mel ni ku naan maan lay jeex na. Fi mu ne askanug réewum Sénégal ci atub 2025 bi ña nga toll ci 10 million ak juróom-ñeent yu teg, te léegi góor ñi ci boppam ñoo ëpp jigéen ñi ci réewum Sénégal. Xaayan ku dégg séeréer lay jeex nag lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati na démocratie goo xam ne it daanaka ñaabar ñaabari nan def la tout ngir am ko ci réewum Sénégal, ñàkk ko ba maar day taali, liggéey ko it lopp 60 at. Tribune yéen kaay naan maan waa Gëm Sa Bopp les jàmbaar day nee nañu boobu démocratie nga xam ne laatuñu koo am ña nga lasalas ba maar day taali la ñu bëgg faat fay looxu. Fi mu ne nag faat ndànk-ndànk lan nekkee sunu démocratie, ña ngi koy jamat ndànk-ndànk di ko tàbbal géej fay looxu. Yéen kaay bi des média bi naan maan tension, waa Gëm Sa Bopp les jàmbaar ña nga mer ba maar day taali ci kàddu Moussa Niang. Jàmbaar ya naan amut wiiri wiiri jaari ndaari de, li am ci réewum Sénégal la ñuy waxta duñu sol gant diggante CENI, Cour constitutionnelle, waaye loi bi nga xam ne teg nañ ko ci parti politique yi. Ma ni la Sénégal fa mu ñaabar ñaabar yikki ca kaw démocratie, lii la Pastef ñaabar ñaabari rocc ci démocratie ni ko yéet ci suuf. Ñu naan koloo ca nar mu naan xanaa tër faat fa yàllaahu. Moussa nga naan naka la ab organe mën a nekkee koo xam ne mooy atte jeu électoral ba ca waxtu wa nga xam ne moom mooy créature bu exécutif ba. Tension, fi mu ne coow li moom moo di parti politique yi ci boppam lañ bëgg a soppi ab club de supporters goo xam ne ministère de l'Intérieur ci boppam moom mooy joxe sañ-sañ ngir bokk ca googule club. Te tension it geneen ma nga naan juge constitutionnel gi nga xam ne moom la askan wi war a ñeme ba tënku ci moom ñaabar ñaabari kalaame ko, dafa mel ni nag mooy dooleel exécutif ga. Vox bob naan maan waa Gëm Sa Bopp ña nga mer ba futtu ci démocratie réewum Sénégal nga xam ne ña ngi koy sax-saaxee fayallaaxu. Coppite gi nga xam ne woo nañ ci naxee mbaay la. Moussa nga naan magum jëm ee bu la nee kaa ñu xeex, xeera nga ca loxoom, te borom ceq moo dul xeex ak borom baatu neen. Coppite gii nga xam ne ñu ngi ñaabar ñaabari diñ ci yootal di ñu woon ndànk ca ginnaaw ña ngay tabax loo xam ne maar day taali. Su noppee daal ab Sénégal la ñuy am goo xam ne benn pouvoir moo fiy nekk, mooy dogal te mooy jëf. Daanaka bu doon lamb la nga ne mooy ngemb, mooy bàkku te mooy bëreeg boppam, wala it mu tànn ña muy bëreel fa yàllaaxu. Système la ñu bëgg taxawal goo xam ne dañuy nguufaan ci nguur def ca la leen saf te duñ dégg déedéet, duñ déggit acam ci itam. Dinañu segg bien bon candidat yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci langu politique gi, xool bu baax a baax arbitre yi nga xam ne ñooy arbitre match ya, naj parti yi ba maar day taali, contrôler ay juge. Fi mu ne nag sañ jëf te di ko jëf ci réew mi lan nar te kenn du ci mën lenn. Moussa Niang nga naan fi mu toll nii nag police politique mooy dellusiwaat ci réewum Sénégal. Liberté ga ñu amoon ci taxawal ay association, mën a xool ka ñu neex ñu ànd ak moom, loolu la ñuy tàbbal géej ci réewum Sénégal. Te moo ne day lii moo tënk démocratie bu réewum Sénégal, lii tënk sunu république, te lii la ñu bëgg tàbbal géej. Dem ba lu neex buur mooy am ci réew mi, lu ko neexul acam jàllal talalal kay. Ma ne ko ba caakaak fan. Moussa nga naan maan xam ma nga naan maan la wér te wóor moom moo di article L15 bi nga xam ne ab bombe atomique juridique la, mën naa kalaate sunu kaw à tout moment, waaye ma ngay riir di rëng-rëngi rek. Mën naa ko jëm fam mu naan ma rëng-rëngi rek. War a jébbal seeni nag doole goo xam ni maar day taali, nar koo def ab monstre goo xam ni monstre administratif buy am ay sañ-sañ si ñun lay doon. Tension ci source ma ngi may xamal moom Moussa naan démocratie duñ ko négocier suñum réew, amul c'est que c'est-à-dire jubal rek. Ci la Dakar.
Waa muy xamle ni état bi ci boppam la pouvoir bi jël saax-saaxee capturé ba mar day taali. Te naan ci L'Exclusive yéene kaay ab hold-up de la raison moo am ci réew mi. Démocratie moom salfaañe nañ ko ci yitaa xanaa yeneen. Te ñu ngi seetaan loo xam ne buñ ca waxul làmbaay mën na ñaaw à tout moment. Sud Quotidien naan man waxtu woowu day consensus politique amul ci réforme électorale yi. Ma ni la lamb nan ko bay bëgg dee, waaye gisuñu ko fenn. Le Quotidien naan man Cissé day xanaa mu defaat ko rek. Fi mu ne dialogue ba mu woote woon moom FDR boycotté na ko fayal waxu dara jaaru fa nag lu dul avant projet yi nga xam ne publier nañ ko, waaye tam coppite yuñ indi ci code électoral ba. Lii moo faat consensus booba maar day taali. Mu Njaay Cissé naan la may wax ministre de l'Intérieur mooy lii: bu mu deltu ginnaaw ci dialogue bi nga xam ne woo na ko parti politique ci réew mi, rawatina waa FDR. Booba mouvement Nitu Dëgg ci Tribune yéen kaay ma nga naan Assemblée nationale loo ci manti déggit gàcceel na askanu réewum Sénégal. Ay député yoo xam ni dañuy dal ci président ba maar day taali. Assemblée goo xam ni ma ni la dañ ca doon woote rupture fourage. Vox bob naan man nga yóbbaale ni maître Bamba Cissé moom boycotté nañ ko ba maar day taali. FDR ak nouvelle responsabilité xotti nañu xoteet invitation ministre de l'Intérieur. Gaayu Amadou Ba naan 92 ak tey lu ñu mës a soppi ci code électoral ba dañu koo waxtaane. Fi mu ne gaay yi ñoo xotti loolee, te it lan ñuy doyee ci boppam dafa leerul, ñëwuñu. Le Soleil yéen kaay naan maan moo ne day président de la République ma nga mise nag ci inclusivité ci diggante dialogue ak réforme bu système politique bi. Président ma nga woote nañ ko waxtaane gu yaatu. Weere des ci dialogue national bi nga xam ne 28 fan ci weeru mai la war a am. Moom njiitum réew mi ni kii démb ci conseil des ministres naan ak lu mënti am nanu jiital dialogue ci wàllu wér gu yaram ak souveraineté pharmaceutique. Ousmane Sonko yéen kaay bi naan maan insisté na ba maar day taali ci it infrastructure yi nga xam ne askan wi dañ koo soxla. Ma nga naan leen lagg leen na noppi ci itam ci réew mi. Laas yéen kaay naan maan waaye déchets yi nga xam ne biomédicaux la doonu bombe sanitaire ci réew mi duñ ci wax. Walf Quotidien naan kon waaye xëy mi it nga xam ni ñàkk na ci réew mi te ni ki ëllëg ñu war koo féete ci réew mi duñ ci wax. Licenciement gaa ngi mel ni tulleeg maale ci réew mi. Secteur BTP moom ma nga naan nguur gi fay ma 500 ci milliards. Moo di giro secrétaire général bu CNTS ma nga naan liggéeykat yi nga xam ne dañ leen licencié, seeni poste jox nañ ko ñeneen ñoo xam ne seeni farandoo lañu. Gouvernement gi nag xam le ni 2 weer yi tension def na nuy jéego ci xëy mi ba maar de Italie. Le Témoin yéene kaay naan maan en tout cas moom CNTS at gannaaw bi nga xam ni xaatim nañ pacte de stabilité sociale ba ña ngay def état des lieux. Moo di giroo nga naan bari na ci engagement yoo xam ne jëloon nañ ko ak ñun, respecté wuñ ko, wala yenn yi dañ cee cofus lëf rek respecté ko. La ñuy annoncé ci boppam bokkut ak la ñuy jëf waroon na de. Kon manque de volonté politique moo fi am. Moo dee nga naan ay réforme yoo xam ne déggoo amu ca day wàññi confiance. Te nag bu ñu bëggee tension sociale yii ñu mën a tax du amati ci réew mi wala it mu wàññiku, lu gaa yi teg ci table bi daar daar nañ ko waxtaanee. Retraité yi ñu jox leen place yu am solo ci instance de décision yi. Moo di giroo nga naan tension nanu yëraat lii bu baax a baax. Booba Tribune yéen kaay nga naan man prime de motivation yi ASP yi day wekk di nañ ko ba jamono neex. Difficulté yoo xam ne agence ba ca tàbbi. Yéen kaay bi naan man tax na nu ajandi yile prime de motivation. Crise économique ci boppam moo am impact ci ASP, taxale leen ak seeni prime ci temps. Yéen kaay bi naan man tension lii day gën a compliquer situation financière yu ASP. Booba enseignant vacataire yu lycée de la Fosse ña ngay sàkku 2 weer yoo xam ne salaire la ñu yoreel leen ko. Libération yéen kaay naan man booba Bokar Samba Dièye dey ma nga wéet ci xeexam bi ba maar day taali. Forcing goo xam ne laati jari Sebayaaw bëgg def ci moom ay immeuble am bëgg koo jaay ci loo xam ne phrase. Bokar Samba Dièye yéen kaay bi naan man bind na bataaxal 27 ci avril bii président de la République ngir sàkku ab audience. Ma nga naan kon citoyen sénégalais laa boo xam ne dawal naa sama réew ba maar day taali. Audience boobee dina tax nag ma partagé ak yow sama expérience, waaye tam exposé la injustice nga xam ne ña ngi ma koy dunduloo 10 at a ngi nii te CBAO di ma ko teg. Ab expertise judiciaire goo xam ne contradictoire la def, cour d'appel bu Ndakaaru ordonné ko. Lii day wane ni kon CBAO moo ko yoreel xaalis, te kon teg loxo gii mu teg loxo ñetti immeuble yi tegu ko fenn lu dul ci jaay doole. Plainte pénale Bocar Samba Dièye déposé na ko novembre 2024, jébbal ko nag directeur général bu CBAO France. Ñaareelu plainte boo xam ne partie civile la ca, mu déposé waat ko contre banque boobee it France. L'Observateur naan maan waxtu woowu dey dàqoo gu miti moo am diggante Cheikh Amar ak Samuel Sarr ci coowal 2 milliards. Yéen kaay bi naan maan audience spéciale bi ni ki tey la. Boobu it ab marché boo xam ne 380 ci bus à gaz, Sénégal di ca guerre ci lu toll ci 210 ci ay milliards. Waa Grand Place naan maan tension, Aliou Sarr ma ngay confirmer nag mbëgg-mbëgg Sénégal jëm ci moom diggante Touba ak Mbacké ga mu demoon ziar. Yéen kaay bi naan maan ab full record moo ñëw tab bi nag ci moom ak parteem lu toll ci 4 ci fan. Aliou Sarr yéen kaay bi naan man am na ko diggante Touba ak Mbacké, diggante ay ndajeeg discours yoo xam ne maar day daali diggante ngëm-ngëm, développement ak mbooloo. Maire bu Notto Diobass yéen kaay bi naan man ma nga ca woon rek tournée politique boo xam ne ma ngay xam le ni lam ca gis daal daanaka weesu Nag njortam moom jiital Alliance pour le Sénégal naan réew mi day mënta avancer te booloo wunu suñuy différence ñu daal di koy teg fële, xam ne ab nation lañu goo xam ne bennuk askan lañu, bennuk destin ñoo ko bokk. Amul benn projet boo xam ne mën na réussir bu nu xaajaloowee. Daje nag xalif général des mourides moom docteur Aliou Sarr, présenté ko ouvrage am bii mu duppee Notto Diobass Smart City ca Université Al Azhar yi. Daal dina fay wane téere boobee nga xam ne modèle ci wàllu développement la ca teg ci nooto googee. Le Peuple quotidien naan man tension, Mamadou Lamine Massaly ñetti yoon a ngi nii muy rëcc ci tentative d'assassinat. Yéen kaay bi naan man niki démb otoom la nu saax-saaxee. Avant jëloon nañ ab briquet def ko ci pot d'échappement am. Niki démb ban tojee wotoom, yéen kaay bi naan man ay empreinte gis nañ ko ca te takk der yaa ngi ci l'enquête bi ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa plaidoyer le Babacar Ba xëyee tey ci Tribune yéen kaay. Moom yéen kaay bi des médias jox kàddu njiital Forum du justiciable, muy xam le ne lu mën tamit may la Madior Fall ab urgence moo am ci moom ci libération am goo xam ne buñ ko defee ci yoon lañ ko tegaa. Ma ngay xam le ni Cheikh Gueye mi nga xam ne moom moo taxaw jiiñ Ismaïla ne da koo ger, moom Cheikh moomee demaat na di ger geneenu juge ba ñoo ngi ni ko rajo ci kaso bi. Revirement gii war naa mën a tax nag la nga xam ni moo tuumal Ismaïla naroon tuumaal keneen ba faf moom mu tàbba ca kaso, génnee Ismaïla ci guute gii. Procureur général ca haute cour de justice mënta ignorer nag feew yees yi nga xam ne mën naa setal wecc ba maar day taali Ismaïla Madior Fall. Yéen kaay bi des média bi naan man tension, secrétaire général bu SYNPICS day ma nga liste doléance yoo xam ne maar day taali lii lépp na ngir daal di sauver secteur de la presse. Walf Quotidien naan man en tout cas jox nañ président Diomaye ay cahier de doléance ni ki démb. Le Quotidien naan man liggéeykat yaa ko ko jox, waaye ni ki démb seen bopp nekkul ci feetu ndax jafe-jafe rek ñi ngi dund loo xam ne maar day taali moo di giroo xam le ni mënuñoo nag yokk li ñu engagé fi mu ne suux nan ba ndox ci baat. Pacte bi nga xam ne xaatim nañ ko te règle li respecté wuñ ko, mën caa dolli leneen. SYNPICS naan la nga xam nit bëgg nu ko du ay privilège, dañoo bëgg nañu jox ñu sunu àq ak sunu ay yelleef. Président Diomaye xam le ne ay réforme dina am te réforme yooyee dina laale code du travail ak itam sécurité sociale. L'évidence naan kon maar day taali niki démb fête du travail la woon 1er mai diggante liggéeykat yi ak syndicat yi ak média ya. Revendication la yoo xam ne mi ngi taxaw temm ni copp janoog ñoom di leen xool saafara wuñ ci lenn. Source a naan man en tout cas syndicaliste yi moom ña ngay xultu, ña ngay ñaxtu ba maar day taali. Président Diomaye naan leen tension, yéen kay fomp leen seenu rangooñ te xam leen ni ab traitement bu gën a rigoureux di ngeen ko am ci réew mi. Le Soleil naan ko acte doléance ak ay promesse ni ki démb la ñu nemmeeku ca bés ba ca palais, ñu célébrer fête du travail ci Ndakaaru, célébrer ko it ci région yi ci remise de cahier de doléance ya. Moom président Diomaye ma nga naan syndicaliste yi xool leen ak lu mën a am mani la dees na respecté la nga xam ne digge nañ ko ak yéen. L'Observateur naan maan démb day ba ñu joxe cahier de doléance ya, ñoom syndicaliste yi bàyyi luñ dara nguur gi. Wax na nag ci njëg yi nga xam ne cher na ci réew mi, dàq yi nga xam ne mi ngi mel tulleeg maale teguñu ko fenn, bor yi nga xam ne yoreel nañ ko secteur privé bi fayu ñu leen ko, crise bi nga xam ne am na ci secteur uk média yi, réquisitoire goo xam ne gu doy waar la syndicaliste yi def ko ci kanamu président Diomaye. Moom président naan syndicaliste yi fi mu toll ni ñàkkub koppar rek mënu tënk, waaye ak lu mën a am mani la dees na saafara seen jafe-jafe yii. Ay tam ma nga naan employeur respecté leen obligation yi ngeen jël ci wàllu social ak fiscal jëmale seeni liggéeykat. Les Échos yéeni kaay naan maan lu am leneen démb ca palais mooy président day daal dinay jël contre-pied bu Pastef ba maar day taali. Ma nga naan aw ma sax temps wu convalescence émotionnelle ci 10 fan jóge naa ci terroriste bun ma ji ñaabar ñaabari jëm ci responsable bu jàmm ak cohésion sociale. Constitution bi ci boppam moomuñu ko, dañ ñoo dénk nguur waaye du suñu yëf. Tey ànd ak ñun kay tanal ca mandat ba nekkuñu ku moom it cour constitutionnel. Loi ci parti politique yeddu suñu yëf. Suñuy jël ay réforme yoo xam ne nag day laalee parti politique yi, man ni ñëpp lañ ca war a nguufaan woo leen wax ak ñoom. Tribune yéen kaay naan man tension ci fête du travail googee moo di giro ma nga naan nag mënuñoo yokk li ñu engagé nguur gi de. Tension fi mu ne sës nañ nu ci mur ba doxal li ñuy doxal, lu ko mooy mbir yi taqar naa sewaat ci ñoom. Yéen kaay bi des média bi naan man keroog ca rencontre ba ak parti politique yi ña nga naan maître Bamba Cissé bëgg nañ nag ay leeraange ci structure bi nga xam ne moom moo war a organiser élection yi, ministère bee koy def wala seeni. Direct News naan man en tout cas loo ci mënti dégg it keroog ca ndaje ma ak parti politique ya, ña nga xam ne ñooy poids lourd ya moom kenn gisu leen fa. FDR ne keroog ca dialogue national ba teewoon nan, waaye dañ leen seppi ca comité ba moo tax demuñu. Amadou Ba ak ñooñam demul. Daanaka daal opposition bi ci majorité am te gën caa fës. Yéen kaay bi naan man tension demuñu. L'Observateur naan man waxtu woowu dey ay Sénégalais ci boppam ña nga tum ranke ci Afrique du Sud ba maar de Italie. Afrique du Sud ñoo tàmbali dàq tëñ-tëñal ña nga xam ni bàyyeekoo wun fa. Talla Ndiaye ab commerçant la, 15 ma nga ca Durban, ma nga naan Zulu yi fi mu toll ni ñooy dal ci kaw étranger yi, ña nga yore jaasi, ña nga yore mbir yuy jam, ña nga yore lu ne.
Inu si ab commerçant la, ma nga naan fi mu toll nii génn liggéey sax daanaka ab risque la, kenn nekkul ci kaaraange. Momar Talla Fall, ancien diplomate, ma nga naan yenn ci ay sud africain dañu ne ña bàyyeekoo bitim réew ñëw ci seen réew, ñoo nguufaan ci seenu koom di profiter ci facilité bu système ba. Ay tuuma yoo xam ne teguñu ko fenn, waaye fi mu toll nii merloo na askan wa bañ a ngay dal ci kaw étranger yi. Ña nga naan amul benn Sénégalais goo xam ne attaqué nañ ko, waaye stress ba ma nga mel ni maar day ba. Tribune yéen a kaay naan man tension, 6 ci agresseur yoo xam ne ku ci nekk yaa nga yor sab jaas yi doon lëmbee Sali ak Popenguine. Yéen a kaay bi naan man gendarmerie ci boppam moo leen mujj neutraliser. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.